85 ca Ndar ca la gane jamono. Loolu itam maalum lu ñu xam la. Waaye Cheikh Al Hadji Malick mi nga xam ni mooy waajuram dafa am benn alaqa boo xam ni dafa dox ci digganteem ak Cheikh Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Parce que boo nee Cheikh Al Khalifa ak tariqa Tidiane, Cheikh Al Khalifa ak Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, balaa ngay yegg foofu il faut nga xam kan moo ko toqi ci loolu, parce que digganteem ak Cheikh Seydi Ahmed Tidiane dafa am ku ko nooyalal yoon wi.
Radiyallahu taala anhu.
Dafa am ko ko nooyalal yoon bi, moom Serigne Babacar Sy.
Dafa am ku ko nooyalal yoon wi radiyallahu anhu, rukk ko ba mu nooyi mu soog caa mën a rëpptal naaru góoru cofeelam. Xam nga Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu dafa am li am addina wala boog ñett rekk am. Alal xaqiqa ñett rekk moo am. Uluhiyatu moo am, ak nubuwatu, ak wilayatu. Ñett yi rekk am.
Loolu mooy lan?
Uluhiyatu moo dig yàlla, nubuwatu moo dig yonen, dinaa ko leeral. Wilayatu moo dig pal ca yàlla, dinaa ko leeral.
Mooy pal ca yàlla.
Ak wilaya boo ko déggee mooy ku am ak pal ca yàlla. Da am nay màndarga nag, danaa ci ñëw. Ñett yii benn bu ci nekk Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu daf ko jàngale, tënk ko ci benn téere.
Radiyallahu taala anhu.
Téere boobu moom la ñuy faral di ñaane ci fala budda min shakwa.
Wallahi.
Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu ñett yooyu la ci tënk: uluhiyatu ak nubuwatu ak wilayatu. Xam nga fala budda min shakwa ila allahi kurbati fa ma liya gayra allahi jaabiru kasrati. Loolu uluhiyatu rek la. Fala budda mënu la ñàkk min shakwa ci sama tawat ila allahi jëme ci yàlla, kurbati sama njàqare, ndax fa ma liya gayra allah aw ma keneen ku mooy yàlla koo xam ni jaabiru kasrati dana jañ mbaa muy tabax sama rëq-rëq man Cheikh Al Hadji Malick. Loolu mooy uluhiyatu. Tawxid bi mu paree ci loolu ci gàttal dafa dem fa yaa xayyu yaa qayyuumu yallahu rabbana ilayka tawassalna bi xayri lbariyati wa shafichu fina fi lliqaa wa kulluna siwa alxibbi mawsuufun bi rucbin wa rahbati. Muy nubuwatu.
Muy nubuwatu.
Fa yaa xayyu, yow mi nga xam ni yaay ki dund te doo dee, dunduk yàlla gi bul ko nattale ak sunu dund nga xam ni boo lekkul dara mën naa xew, boo naanul dara mën naa xew. Tax boo demee ci sa xirzul yamani muy xisbu sayfi bi muy jàngale dunduk yàlla gi daf ko ne wa ashhadu annaka xayyun qabla kulli xayin wa xayyun baada kulli xayin wa xayyun baada kulli mayitin wa xayyun lam tarisi alxayaata min xayin.
يا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توصلنا بخير البرية.
Loolu mooy lan?
يا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توصل
إليك توصلنا
بخير البرية،
يا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توصلنا بخير
خير البرية
وشفعوا فينا باللقاء وكلنا سوى الحب موصوف
برب ورهبة
بآدم إدريس وهود ويونس ولوط ونوح ذو
ويونس محاول لخلتي
وداود يعقوب سليمان يوسف وإسحاق إسماعيل إلياس جنة وموسى وهارون وأيوب واليسع وذي الكفل يحيى ثم عيسى الوسيل
يوسف جنتي وعيسى الوسيلة
كذا زكريا شعيب وصالح تقي نار الدارين
نار الدار من كل وحلتي
ومن آل بيت المصطفى جمع شملنا بأصحابه كشو
شداد المهيب.
يا قيوم يا الله ربنا
ربنا
إليك توصلنا
Barakallah.
Tey.
Léegi nag faaw ngeen di tekk ba ci kanam. Ndax fi mu toll nii, Alaaj Saam, nit ñi mar nanu la, waaye mar nanu Ahmed. Mu développé tuuti. Mandal nu ba ñuy bëgg mandi ngeen ñëwaat. Cheikh Ahmed, léegi yaa ngi ci nubuwatu.
Macha Allah.
Waaw. Tabaarakallah, dafa am benn laytaay bu ndaw rek boo xam ni suñu ko defulee rek li ñuy bëgg a wax du leer. Waaw, ndax
Ba maanaam bala ngaa dal ci Serigne Babacar Sy,
waaw, il faut munul,
Radiyallahu.
il faut nga am foo jaar.
waaw, munul ñàkk, munul ñàkk. Loolu moo tax ma ni Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu anhu bi mu jàngalee uluhiyatu, mu dik yàlla ba noppi wax lan moo di ak yàlla ak nuñ ko war a wéetale ci lépp, dafa jàngale nubuwatu, te moo di def ni fa yaa xayyu, yow buur yàlla, yow mi nga xam ni yaay ki dund. Ma ni nag dunduk yàlla gi, il est vivant, waaye bul ko natt comme yow sa dund ni nga dunde, nga xam ni yow boo lekkul wala naanuloo dara xew. Déedéet. Moo tax ma ni boo demee ci sa xisbu sayfi nga dégg bi muy bàkk yàlla daf ko bàkkee wa ashhadu, man maa fekke, kenn nettaliwu ma, parce que baatu shahada loolu lay firi.
Wa ashhadu.
Waaw, loolu lay firi. Wolof moo ko lisimal di wax seede, shahida la, parce que amul baat bi, moo tax muy wax seede.
CD.
Mais moom la tubaab di wax témoigner, maanaam man maa fekkee, kenn nettaliwu ma. Léegi nag mu des nga war a ramper ba keroog ngay àgg ci maqaamu shahada, ndax nit du ci jiit, du ci njëkke. Moo tax man maa fekke, kenn nettaliwu ma, annaka xay, werante amul ci ne yow buur yàlla ku dund nga, qabla kulli xay, la jëkk gépp dund, wa xay, ku dund nga, baada kulli xay, gannaaw gépp dund, wa xay, yow buur yàlla ku dund nga, baada kulli mayit, bu ñëpp demee ba dee ba ñëpp faatu, yow ku dund nga.
Ko
Waaye itam wa xay lam tarisul xayaata min xay, yow buur yàlla dangaa dund dund goo donnewul ci luy dund.
Allahu akbar.
Loolu mooy fa yaa xayyu ji Cheikh Alhaaji Malick di junj ba teg ci nag yaa qayyuumu, yow mi nga xam ni yaa taxawee sa mbiri bopp, taxawee mbiri keneen te doo tayyi. Loolu moo tax alquran ayatal kursi yi baat bu ci nekk moroomam moo koy firi. Allahu laa ilaha illa hu alxayul qayum moo ko firi. Alxayul qayum laa taaxuduhu sinatun wala nawm moo ko firi. Laa taaxuduhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi l ard moo ko firi. Ba ca wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyu al azim. Moo tax mu nekk sayidul ayat. Cheikh Alhaaji Malick nekk ni fa yaa xayu, yow mi dund te doo dee te donne woo sa dund gi ci luy dund. Yaa qayyuumu, yow mi taxawee sa mbiri bopp, taxawee mbiri keneen. Yallaahu, yow buur yàlla mi ci tur yu kowe yi ak melo yu sell yi, noonu la ko mag ñi daan firee. Yow buur yàlla mi ci tur yu kowe yi ak melo yu sell yi, yàlla kenn waru koo sàllalu. Moo tax mag ñi dañ daan wax buur yàlla, waaye tëb naa ne yàlla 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 te sa baay bi la jur ñemewuloo jaar ci turam. Loolu lu ñu war a seetaat la. Buur yàlla lañ war a wax, mais pas yàlla yàlla yàlla.
Buur Yàlla.
Moo tax buur yàlla lañ war a wax, mag ñi loolu lañ daan wax. Yallaahu, yow buur yàlla mi ci tur yu kawe yi ak melo yu sell yi, ilayka tawassalna, li nu bëgg mébét ko ci yow, ñi ngi koy jottali ko. Am na ku nu doxale ci sa diggante ak yow, muy suñu moyen bi nga xam ne moom la ñuy wute lépp lu ñu bëgg ci yow. Te kooku mooy kan? Bi xayril bariya,
Sallallahu alayhi wa sallam.
muy gën ji mindeef. Yàlla subhanahu wa taala li mu bind yëpp yonent bi alayhi salaam moo ci gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, moom doo nga baax, lépp lu yàlla baaxal gannaaw bi ci mbaaxu yonent bi la ko yàlla baaxale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu ni ko ilayka tawassalna bi xayril bariya, ba pare ni ko nag maa ngi lay ñaan man Cheikh Alhaaji Malick ëllëg ca kanam yàlla, maa ngi lay ñaan yow yàlla, wa shafi'uhu fiina, moom yonent bi yàlla na nga ko rammuloo ci ñun, yàlla na nga ko wax ni ko ishfa tushaffa sal tu'ta, yàlla na nga ko ko wax.
Sallallahu. Amin. Amin ya rabbal.
Ndax wa kulluna, ñëpp ba ci man Cheikh Alhaaji Malick ak képp ku ma yaakaar, waay waay siwal xibbi bu weesoo yonent bi alayhi salaatu wassalaam, kookee mawsuufun bi ru'bin wa rahba, dana tiit dana jaaxle. Ak kookee ku mu laa wax ëllëg ca kanam yàlla da nga tiit da nga jaaxle. Kenn rek mooy jóg te du tiit te du jaaxle ca kanam yàlla, mu di yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moo di nubuwatu. Moo tax yàlla benn la, waaye kenn la, waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam it kenn la. Mboole yonent yëpp dañoo bànqaasoo ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy firi xaatamu nabiin, tekkiwul yonent bi mujj ñëw. Li muy tekki mooy ki nga xam ne mboole yonent yi mooy ki leen mëtal, mottali leen. Mottali gi loolu la, waaye du mottali ku mujj ñëw. Déedéet, yonent bi alayhi salaatu salaam mënul nekk imaamul mursalin bëlbati ku bëgg a nekkaat xaatimu nabiin, loolu contradiction la. Mooy njiital ñi yàlla yónni, njiit mooy ki jiitu ba pare nekk ki mujj ñëw. Déedéet, mujj ñëw gi li muy tekki mooy moom yonent bi alayhi salaatu salaam moo di aslun li jamii nabawaati, fa kullu nubuwatin tatafarrau min nubuwatihi wa illa fala nubuwa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom yonent alayhi salaatu salaam Mboole cëri yonent yi ci moom la ko Yàlla di teggee jox ku mu. Moom mooy yonent. Moom la, loolu la Cheikh Al Hadj Malick di wax ilayka tawassalna bi xayril bariya. Loolu mooy nubuwa. Léegi nag mu des beneen bi nga xamante ni bii ni moo di wilaayatu. Cheikh Al Hadj Malick tëb lu bari. Waaw, dugal na fi 25 yonent yi. Loolu rëmz la, du ma ci dugg. Dugal na ci alul bayt, rëmz la, du ma ci dugg. Dugal na ci moom ci boppam ci mada dahru wal ayam. Waaye lim am solo mooy lim ni ilaahi.
Maanaam yëpp ay junj, ay junj la rek.
Ay junj la. Waaye limu ni ilaahi bi qutubil aarifina imaamina rajaa'i wa gawthi lil ilaahi wasilati xitaami nidaamin lil wilayati jumlatan bihi artaji lgufraana min kulli dhallati bihi artaji fatxa almaghaliqi kulliha.
Allahu akbar.
Kooke kan la? Wiqayatuna tijjaani min kulli shiddati. Loolu mooy wilayatu. Daf ni ilaahi, yow buur Yàlla mi ñu war a jaamu ci dëgg. Al aliha loolu lay firi. Al aliha maana al maabudu bil xaq. Loolu mooy baatu al aliha. Moo tax la arab yi bi yéen ñëwee di leen wax laa ilaha illallah mënuñ ko wax parce que dañu xam baatu aliha lu muy firi. Al maabudu bil xaq mooy ku ñu war a jaamu ci dëgg. Leneen li ñuy jaamu caaxaan la. Moo tax laa ilaha illallah diisoon ci seen làmmiñ. Cheikh El Hadj Malick ni ilaahi, yow buur Yàlla sama, yow mi nga xam ne yow lañ war a jaamu ci dëgg, bi qutbil aarifiina, maa ngi jokku ca ka nga xam ni mooy sangu mboole ñi xam Yàlla. Sidaaj Malik radiallahu taala anhu, lu waay xamadi xamadi xam ni wa ma yantiqu anil hawa. Sidaaj Malik du wax ci bànneexu bakkanam. Fi bàyyee ñëpp mu wax ni Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiallahu anhu moom moo di qutbul aarifin, mooy sangu ñi nga xam ni képp ku xam Yàlla, Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiallahu anhu mooy sa sang ci xam Yàlla.
Taajul aarifina Sharif radiyallahu taala anhu.
Ba pare ni imaamina. Sidaaj Malik ay waxam daanaka dafay nuroo parce que dafa nekkoon nit koo xamante ni bii nii dafa fidèle, fidélité am day feeñ ba ci ay waxam. Xam nga ilaahi bi qutbil aarifina imaamina amara nabiyu imaamana, wax yi benn lay doon foo ko fekk. Yow bur Yàlla mi ñu war a jaamu ci dëgg, maa ngi jokk ca ka nga xam ni mooy sangu képp koo xam ni ku xam Yàlla nga, kooku nga xam ni moo di suñu njiit mboole ñooñ Yàlla. Waxuma waxu tariqa de, waxu wilaayatu laay wax. Mboole ñooñ Yàlla laa wax. Benn sang lanu am ci Yàlla muy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Bu ñuy jaawale wilaayatu ak tariqa bokkul, jotewuñ dara. Mu ni kooku rajaa yi mooy sama yaakaar man Alaji Malik, wa xawsi mooy sama xettal lil ilaahi ca Yàlla, waaye wasilati mooy sama buum gi may jokkoo ci Yàlla, mooy sama buntu ci Yàlla. Kooku kan la ci gàttal? Mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Gis nga nag kon Seydi Hadji Malick bu fekkente ni bii ni jàngat nañ li ma wax ci gàttal rek, tatbiq ko, dañuy daal di yëg ni kon moom ñett yi benn bu ci nekk wax na ci, jàngale na ko, yaatal na ko ba mu leer, bind ko bàyyi fi, muy uluhiyatu ak nubuwatu ak wilayatu.
Sharif radiyallahu taala anhu. Radiyallahu taala anhu.
Cheikh al Khalifa nag radiyallahu anhu, keroog ba Cheikh al Haaji Malick génnee àddina, dafa am benn naar boo xam ni moom moo daan waqaf alquran waqtal qaylula li Cheikh al Haaji Malick radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Moom moo daan jàngal alquran Seydi El Hadj Malick jamono bu daan sieste. Naar bi mi ngi tuddoon Ahmad Labba.
Ahmed Labba.
Keroog bi Cheikh Al Hadj Malick génnee àddina radiyallahu anhu, naar boobu de dafa dem fii ci booru Saloum, am benn góor Yàlla bu mag bu mu fa seeti.
Radiyallahu.
Kooku di waxtaan ak moom, dal di ni ko yow de nekkoon nga ak Cheikh Al Hadj Malick fii anfasihi al axira, nekkoon nga ak moom fii ayaamihi al axira, nekkoon nga ak Cheikh Al Hadj Malick ca fanam yu mujj ya, nekkoon nga ak Cheikh Al Hadj Malick ca nokkeem yu mujj ya.
Radiyallahu.
Te nitu Yàlla lu mu nëbb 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 ak lu mu nëbbu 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 ci nokkeem yu mujj noo def mu am lu rëcc. Dama bëggoon nga wax ma ci Cheikh Al Hadj Malick loo xam ni lu am solo lay doon. Ahmad Labba ci boppam ni ko xam naa ni Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu am na ñetti mbubbu. Ni ko am na mbubbu xam-xam, am na mbubbu barke, am na mbubbu wilaayatu. Góor gi di ko déglu, mu daal di ni ko bu dee mbubbu xam-xam bi moom Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu summi na ko, solal na ko Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu muy Serigne Babacar Sy. Dégg nga wax bi? Loolu la ko wax, daf ko ni am na ñetti mbubbu: mbubbu xam-xam, mbubbu barke ak mbubbu wilaaya. Su dee mbubbu xam-xam bi Moom Cheikh Al Hadji Malick summi na ko, solal na ko Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu. Bokk na ci li tax ay woyam naqaree lijjanti. Mu ni ko bu dee bubu barke bi summi na ko, selal solal na ko Cheikh Al Hadj Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu. Mu ni ko bu dee bubu wilaaya bi, mu ni ko summi na ko, solal na ko Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy radiyallahu taala anhu. Kooku dégg naa dafa xaw a sax jaxasoo ba tëb daal di koy poñe ni ko Al Hadj Abdoul Aziz waliyu la. Mu ni ko Al Hadj Abdoul Aziz waliyu la. Mu ni ko Al Hadj Abdoul Aziz waliyu la. Mu ni ko Al Hadj Abdoul Aziz waliyu la. Ba muy ñett yoon mu ni ko Al Hadj Abdoul Aziz waliyu kaamil la. Ndax waliyu mooy xam waliyu, ku dul waliyu munul seede ci nit wilaayatu.
Non, non.
Te Alhaji Abdoul Aziz moo jàkkaarloog Cheikh Al Khalifa daal di ni ko maa ngi tagg géej goo xamante ni bii ni géej gu mat la, di ko tagge ci baxru boo xamante ni bii ni moom lañ tuddee baxru kaamil, fa min al buxuuri ixtartu.
Maanaam wëllu yu mooy xam wëllu yu.
Amul werante, ndax wilaaya du luy feeñ moo tax. Diggante nit keeg borom bi la. Moom nu bu
Wëllu yu mooy xam wëllu yu.
Amul werante.
Parce que
Moo tax nit warul dàq wilaaya ci nit.
Déedéet.
Ak lu kookee bon bon. Nit warul dàq wilaaya ci nit ak lu kookee bon bon. Ndax wilaaya mbiru suñu borom la.
Alaaji Abdu ne ko lan?
Fa min al buxuuri ixtartu baxra al kaamili
Sëriñ Babacar lay way.
Fi matxi cheikhin kaamili.
Allahu akbar.
Macha Allah.
فمن البحور اخترت